الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وخاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sayduna Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen baalu ak, di leen baal ak, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal. Mbokk yi, ginnaaw nuyoo bi ak ziyaar bi, tey ñu war a waxtaan ci wàllu àddina. Ñu dolle xam ñàkkuk solom ak woyofuk darajaam, bàyyi xelit li nga xam ne moo ñu fi indi te moo ñu fi bawit, muy jaamu Yàlla. Mbokk yi, boo xoolee àddina, baat bi muy ad-dunya, li muy tekki ci olof rek mooy kër gu suufe, kër gu ñàkk solo. Bi nu fi suñ borom tabaraka wa taala indee it, dafa am lu tax mu indi ñu fi, te mooy ñu jaamu ko. Ci biir jaamu googu mu may ñu sunu bopp lu ñu jëfal sunu bopp, lu ñu nekkee ci sunu bopp. Boo sonnee noppalu, soo xiifee lekk, soo tawatee saafarawu faju. Loolu mu may ñu ko ci sunu bopp, ne bu ko sooboon ñi dëkke jaamu gi amut noppalu te duñ ko sañ a bañ. Kon war nañu góorgóorlu di jox Yàlla lim moom, waaye war nañu góorgóorlu it bàyyi xel suñu nekkin ci àddina ak bët bi ñu wala xool àddina. Boo demee ci alquranul karim, ci suratul ankabut, borom bi subhanahu wa taala ne ba'da auzu billahi min ashaytan arrajim, wa ma hazihi alxayatu dunya illa lahwun wa laibun wa inna daara alaxirata la hiya alxayawaan law kaanu yaalamun. Ne dunduk àddina gii di kër gu suufe gii di àddina, nee na daal du lenn lu dul ay neen ak i pox. Waaye bu ñuy wax dund dëgg dëgg dëgg, nee na mooy dunduk alaxira. Bu fekkee ne xam ngeen dunduk alaxira mooy alxayaatul alxaqiqiya. Dund dëgg mooy alaxira, waaye àddina ndundani moo fi nekk. Ndax dund ko am fu mu yem rek ndundani la, waaye dunduk alaxira amut fu mu yem. Moo tax war nañu góorgóorlu ti di jëfal alaxira, te la ñuy jëfal alaxira ëpp la ñuy jëfal àddina, ndax fii loo ko mën di jëfalit day jeex. Waxuñu jullit mu sàggan ci àddina du jëfal àddinaam ne alaxira rek, déedéet. Xadis bi daf ne na nga jëfal sa àddina ba mel ni dootoo fi jóge, waaye na nga jëfal sa alaxira ba mel ni suba nga fi jóge. Itam jàngale bu am solo la, waaw, jàngale bu am solo la. Bàyyi xel li nga war a def ci àddina di nga ko def, waaye di nga bàyyi xel sa diggante ak sa borom. Waaw, nga xam ne ni ngay waajalee dee day mel ni suba ngay dee. Mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la. Bañ a it góorgóorlu, bañ a sàggan ba dunduk àddina di la wor.
Waaye bañ a bàyyi sa bopp ba saytaane di la foowe. Loolu la ñu suñu borom doon moytuloo. Yaa ayyuhan naasu inna waxdallahi xaqun fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Eey yéen nit ñi, ngalla bu leen dunduk àddina gu suufe gi wor, bu leen wor kat bu mag ba wor mooy saytaane. Bëri na ñu àddina wor, waaye bëri na it ñu saytaane wor. Bokk na ci wor yi àddina mooy topp ay ite, ay naal, ay projet. Moom loolu la lay woree, da lay gasal ay kambi ite. Yitte bu mu la tegal nga góor-góorlu faj ko, mu gasalaat la beneen kambu ite. Boo fàttee googu mu gasalaat la beneen. Ci loolu ngay nuur rek ba doo waajal li fi sa diggante ak sa borom, mooy jëf yiw gooy bàyyi xel, gooy denc pour ëllëg. Ba da ngay xëy rek dee dikkal la. Mbokk yi, loolu ñu bàyyi ko xel. Waaye àddina gii it bokk na ci liy wane ñàkkuk soloom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom tabaraka wa taala bindul mbindeef mum gën a bañ ci àddina. Lim bind yépp àddina la ci gën a bañ. Looloo tax mu xañ ko ñu xejj ci moom ay nitam. Daa gis nituk Yàlla ku xejj ci Yàlla, am cër ci Yàlla, bu ne allahuma Yàlla nangul ko, nga dem këram du am dépense. Moo tax kuy nattuwaay Yàlla ci ay bien xamoo fooy taxaw. Mbir yi ni foofu am na ñu xej ci Yàlla lool, am cër ci Yàlla lool, te seen loxo jotul seen ginnaaw. Mbir yi du ay koppar, waaye day daa mel ni nit ñi nag ku baax ba ci sëriñ si sax fi ñuy xoole ab sëriñ bu am Yàlla, sëriñ bu jege Yàlla, sëriñ boo xam ne jàpp nañ borom baatin la, dañ koy xool ci ay moyens. Bu fekkee waa joo xam ne ci kër gam dëkk baraag yi mu ngi daanu, buy taw mu ngi senn, wala kër gi ay kër néegu ñax la, ñu ne ah kii de moom jàpp ñuy jàpp amul Yàlla. Loolu mbokk yi bàyyi xel, loolu mën na war nit. Waaye nag bul gis ku étage këram def ko ba mucc ayib baax nga ne amul Yàlla, wala nga ne day ngistal. Déedéet, dañuy wax sax dëddu ak zuxdu, ñu tuddee dëddu àddina. Ki nga xam ne dem na ba jekku àddina, mooy yëpp dugg ci loxoom, mu dëddu àddina, kooku la dëddum, kooku la ñuy xaar dëddum sax, moom la dëddum gën a am solo. Comme ku mel ni Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu, ay milliards di dugg ci sa loxo, te ku la xool ku leen ne jàkk xelam dem ci Yàlla, ku la fekk ay tergaal ak popoli nag malikaan ngay sol, saa bu soloon nga gis ko fekk mu sol mbasin, dañ ko forcé. Bu dul loolu ay perkaal, popoline, tergaal yooyu, malikaan yooyu lay sol, te ku ko ne jàkk dellu ci Yàlla, te ay milliards doon dugg ci loxoom. Loolu mooy dëddu. Waaye bari na jamono ji kuy woote ak dëdd fekk dafa amul moyen, situation àddinaa ko njett rek, affaire am baaxul, mu ne xaar naa far dëddu rek. Waaye bu affaire am baaxoon nga xam ne kii dëddu, dëddu ci xol lay ne, nga xam ne sa xol àddina du ci am place, kooku la ñuy xaar dëddoom. Kon loolu mbokk yi nañu ko bàyyi xel ci àddina. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne àddina dana ñëw ci sama ginnaaw di lekk seen ngëm Yàlla comme ni safara di lekkee mat. Allahu akbar. Am na ñoo xam ne li wàññi seen pas-pas, li leen tayelloo ci jëf yiw, li dox seen diggante ak seen borom du dara lu dul topp àddina, du dara lu dul topp àddina. Fi mu ne yi nga fi gis yëpp ci ay coow yëpp xëccoo àddina la. Moo ne li ñu xëccoo àddina jaral su Yàlla waroon nañu jaral lu ko ëpp. Mës nga gis gaa yaa ngay xeex, gaa yaa ngay reyante ngir lan? Dafa am ko xotti war may lislaam. Gaa yaa ngay xeex, gaa yaa ngay reyante ngir lan? Daa am ko wax kàddu gu tegginewul jëme ko ci Yàlla. Déedéet, du ñu jaral jóg. Lu nu àddina mën a jaral rek, suñ borom war nañu mën a jaral lu ko ëpp. Bés bu ne nit xotti fi war may lislaam, kenn du wax dara. Bés bu ne nit yëkkati fi kàddu gu ñàkk teggin jëme ko ci Yàlla, kenn du wax dara. Bés bu ne ñi gis sax nit jël sëriñam teg ko ci kaw Yàlla, wala wax kàddu yoo xam ne yéefar ya ko doon wax sax suñu borom da leen wax ne kàddu gi yëngal la asamaan, xaw tuut asamaan ak suuf tampaloo, ndax seen kàddu yu rëy yi ay nit dañ koy yëkkati ci jamono yu ñu toll. Suñu borom ak ñu rusee nag yenent bi rek dama ko waxoon rek, waaye nag war nañu delloo si waat suñu xel. Lépp lu ñu àddina jaral Lu ko raw suñu diine war nañu ko mën a jaral, lu ko raw Yàlla war nañu ko mën a jaral. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne ku xëy suñu borom xool yër sa xool, gis na la gën a rëy ci sa itte àddina la, nee na dana la taqale, dana la taxoo ak yow, dana la tamponeel ci mu taxoo ak yow ñeent yi. Muy lan? Njàqare bu dul dakk mukk, maanaam itte bu dul dakk mukk, boo xam ne bii du jeex, njàqare boo xam ne du dagg mukk mukk, ngeen baal ñu, ak soxla su dul faju mukk, ñàkk goodul dabak woomalam mukk, doo xam yow kañ ngay réussir ci xaalis, ak mbébét moo dul xam fam dul fan la yem. Lii xadis bu wér la. Moo tax mu ne su fekkee xam ngeen, xamoon ngeen li ma xam, sallallahu alayhi wa sallam mooy wax de, da ngeen rey tuuti tey jooy lu bari, te àddina dana doye di fi yéen lool lool, te da ngeen gënal seen kërug alaxira ci kaw àddina. Allahu akbar. Waaye ñàkk xam rek, bu nit demee ba àddina gënal ko alaxira rek, xamul la fa alaxira, xamul lu baax li muy sonni fi di ko jëf ci yiw, boo ko Yàlla fëyee ëllëg nu mu gënee ni teraanga yi nekk fi, lu fi waay mën di am ci teraanga fii, la fa këru dëgg ga moo ko gën. Wa iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman aw mulkan kabiran, wa mulkan kabiran, ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran. Soo gisee foofu ëllëg borom subhanahu wa taala ne àjjana la fa nekk ci ay xéewal, ay teraanga. Ah, mais boo gisee nga gis teraanga xéewal yu rëy loo xam ne bët mësu koo gis, làmmiñ mësu koo tudd, xel mësu koo xalaat, la fa nekk ci ay teraanga ak xéewal ak i ngëneel ak i pal yoo xam ne suñ borom waajal na ko jaami Yàlla yi. Kon bu ñu ngar-ngar yi ci àddina ba mu ñu yàqal. Moo tax Seydina Jibril dafa laaj yonent Yàlla Nuh alayhi salaam, mu ne ko waaw yow nooyin, yow mi nga xam ne yenent yëpp yaa ci gën a gudd fan, ana noo fekkee àddina? Mu ne ah, ñaari buntu rek, ñaari maanaam daa mel ni kër gu am ñaari porte, nga dugg ci benn bi génne ci benn bi, mooy àlla àddina ak alaxira rek. Bu nga duggee ci àddina, porte ba ngay fëlee alaxira. Nañ fexe ba nag bu ñuy fël, ñu fël fëlin wu baax, fëlin wu rafet, bu ñu fekk ay duma, ñu bàyyi ko xel. Moo tax Luqmaan dafay dénk doom ji, Luqmaan alayhi salaam, mu ne ko yow samas ndoom, maa ngi lay xamal ne àddina géej gu xóot la, labal na nit ñu bari. Mu ne ko nanga ko xuusee gaalu ko ragal Yàlla, joowee ko ak ngëm Yàlla, jël wakkirlu Yàlla, wakkirlu ci Yàlla muy sag wiir. Moo li xam nañu wiir, loolu muy orienté gaal gi. Mu ne ko lii day soo ko defee amaana nga mucc. Moo tax Seydina Ali karamallahu wajhahu mu ne ku boole juróom benn melo yi, àjjana du deñ di la dëkkmal, di la sàkku, safara du deñ di la daw. Ne bi ci jiitu mooy xam Yàlla tang nangu koo jaamu. Bala ngay ngar-ngari dara sa bopp ci jaamu Yàlla, fexeel xam Yàlla. Te xam Yàlla li ci jiitu mooy xam li Yàlla farataal ci yow. Am na lu ñu tuddee maarifa, kooku beneen mbir la. Ay jamono ji maarifa, maarifa déet, maarifa dafa am yoon. Dara jiituwul ci jaam bi li mu war a xam mooy xam ay ponki, maanaam ni mu doo jaamoo Yàlla, li nga xam ne mooy ay fardul ayni, mu xam ko. Waaye yow xamagoo lii nga bëgg a yóotu ci asamaan sàngam ak nii, te yooyu sax ñun ñi am na ñoo xam ne dañu leen di naxee naan leen maarifa, loolu du maarifa. Ma ku la wax de jàngal maarifa, waxu loolu li am. Maarifa kenn du ko jàngale, nit ay jaamu Yàlla ba yegg fa. Maarifa mooy xam-xam bi Yàlla di tibb di ko sotti ci dënd góor Yàlla yi, nga xam ne yër mënu la ko may, te kooku ab doxa fay yóbbu nit. Da ngay sellal di góorgóorlu, soobu tasawuf, am kilifa ba toll ci tolluwaay boobu. Nekkul looy dem ci ñu naan la ay ci kayit gi, déedéet. Kon xam Yàlla nangu koo jaamu moo ci jiitu. Mu ne ñaareel mooy xam seytaane moytu ko, xam seytaane moytu ko. Bi ci topp mooy xam dëgg topp ko, seetal ba xam liy dëgg nga topp ko. Beneen bi mooy xam ay neen moytu ko, ay caaxaan. Bi ci topp xam àddina dëddu ko, xam alaaxira dëgmal ko. Imaam Ali nee na gis nga yii juróom benn melo yi ko boole, Nee na àjjana du deñ mukk di la wut. Borom daw sax dalay dàq pour dab la, bëgg nga dugg ci moom, waaye ne safara yi du deñ di la daw. Moo tax Ibrahima Ibnu Adham bokk ci nitu Yàlla yi, ne dafa dox ci marché Basra yi, nettali bi Imam Xasali nettali na ko, ne nit ñi dajaloo daal di ko ne waaw yaa Aba Ishaq, ñun dey daa am lu ñu la bëgg a wax. Mu ne lu mu ne ko lu tax ñuy ñaan Yàlla du ñu nangul suñu ñaan. Gis nga fi nit ñi, yàgg naa ko wax, junniy allahuma mën nañu départandoo dem suñ borom recevoir ci benn allahuma, rejeté yi ci des yëpp. Nañu xool li tax nit ñi di ñaan Yàlla nangulu leen, kooku problème la, problème la de. Biñ ko laajee nag moom lii la leen tontu, dañ ci natt suñu bopp, ku ne xoolal sa bopp foo ci nekk. Mais bi ci jiitu mooy mu ne leen yéen da ngeen xam Yàlla te joxu leen ko àqam. Ñaareel bi, da ngeen a jàpp ne bëgg ngeen yenent bi te nanguwu leen a topp sunnaam, ngeen sànni sunnaam fële. Waral kuréel yi, kuréel sopp nabi, ñu ngi fi xuus ci dëkk bi, sopp nabi, sopp nabi, mais sopp nabi du ay wax rek, du sos ay mbootaay rek tuddee ko sopp nabi. Sopp nabi bi gën a wóor mooy nangoo topp sunnaam, loolu mooy sopp nabi. Waxu déggatuñu ay affaire daayira ak yooyu de, mais dafa am fu ñuy waxee. Mbootaay yi ñuy sos di ko tuddee sopp nabi, nañ ciy fexe jàngal nit ñi lan muy sunna si yenent bi, te ñu xam ne foofu mooy muy première farata ji, mooy ñu nangoo topp sunnaam. Parce que suñ borom sant ñu ñu topp yenent bi di ko tagg rek, daf ñoo roy, daf ñu ko royloo. Waxu ñu topp leen ko di ko tagg rek, nañ ko roy. Loolu foofu la affaire bi nekk. Mu ne leen ñetteel bi, yéen a ngi jàng Alxuraan te jëfewu leen ko. Wala wàccee kaamil yaa ngi ne xuus ci dëkk bi, ku am dese wol imam waa daayira bi ñëw leen wàccee leen ma kaamil. Boo amee anniversaire booy defal say waajur wala say mbokk, wool gaa yi ñu ñëw, gaa jàkka ji, imaam yi, ustaas yi ñëw leen wàccee leen ma kaamil. Boo amee tudd, waaw balaa ñuy tuddi xale bi damaa bëggoon ngeen jàngal ma kaamil, lii rek ñun la ñu doy Alxuraan. Wàccee kaamil pare nañ ca, jéemu ñëw xam lu Alxuraan di jàngale. Alxuraan suñu borom wàccee lu ñu ko ngir ñuy jàng rek di wàccee rek, déedéet, daf ñu ko yónnee, lettre bu ñu yónnee la ngir ñu jàng ko, xam lu mu ci wax ak ñun ñu jëfe ko. Ñu góorgóorlu xam li ñuy message bi ñu suñu borom yónnee ci Alxuraan, ñi xam lan la ñu ci wax ñu jëfe ko. Mais du pour wàccee kaamil, wàccee kaamil rek baax na nag, yiw la, waaye nag jëfe gi moom moo ci ëpp solo. Ah, Ibrahima ngi wax de ne yéen a ngi lekk xéewalu Yàlla te santu leen ko. Bokk na ci ñàkk sant xéewalu Yàlla, lekk ba sa biir fees nga reesale ko ci lu neexul Yàlla. Bokk ñàkk sant xéewalu Yàlla. Am na ñoo xam ne ñuy darti darti ci terrain yeeg boîte de nuit yi, lim leen jaral lu baax ñaari rakka jaralu leen ko. Yaa ngi lekk ba suur fecci bala nga lekkoon rees, yow sant loo Yàlla. Lekk ba suur di buuxante ci stade yi ci yoo xam ne amul benn farata, amul ngëneel, amul yiw, nga rey foofu satan bala nga lekkoon rees, sant loo Yàlla. Ak yeneen ak yeneen, ñu bàyyi ko xel. Ah, mu ne Ibrahima ne yéen de yéen a ngi wax ne seytaane sunu noonu la te nanguwu leen wuteeg moom. Ni ko dégg naan auzu billaahi mina seytaane, moom kay Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane. Te amaana moom sax moom miy wax loolu mu ngi yore bagage yi seytaane. Ñu daa am ku toogoon ci wetu Sëriñ Tuubaa ne auzu billaahi mina seytaane rajim. Sëñ bi loo ci jublu? Mu ne ah, xanaa ngir muslu ci moom rek. Mu ne ko bawal yëfam, boobooy ay yëfam rek mu sori la. Bëri na kuy muslu ci seytaane, moom mu ngi yore alali seytaane. Rëy, bëgg àddina, bëgg daraja, bëgg kilifteef, bëgg njiit, bëgg alal, yii yëpp ci bagage yi seytaane la. Te mu ngi ne xuus boof ci xolu nit. Am na ñoo xamante ni bii mu ngi fees dell ci seen xol, surtout bëggum njiit gi ci dëkk bi léegi. Ñu bëri ah lan moo indi ci yi xew ci dëkk bi yëpp? Bëgg jiite rek, bëgg jiite rek. Ñi toog ngoy ci liñ toog ne duñ ko joxe, ñii di wutit ne ñoom dañuy jox. Bëgg njiit rek moo indi. Te it bëri na dëkk yoo xam ne ya fa xew yooyu yëpp loolu la rek. Ku ne naan man nañ ma jox li waaye waykat bi ne ku ne naan man la jox leen ma Réew mi xaw ma gaal gi maa jox leen ma maa ma wengal gaal gi. Am na ku ma nekk waaye waa jooju xorom rek moom. Loolu wax ju wér la de, wax ju wér la, wax ju am solo la. Xam nga gars yi léeg-léeg ñu wax loo xam ne donte dañ koy wax pour fon yi, mais mën nga ci jël. Yeneen bi daf ñu waxoon ne fu ngeen dégg wax ju am njariñ, jël leen jariñoo ko, ne donte yëfu yéefar a ko wax. Léeg-léeg ma dégg gars yi wax ci loo xam ne boo ko jëlee leçon la de, wax ju am solo la. Buñ ko bàyyi xel rek danañu mën a mucc. Temps baa ngi bëgg a jeex te Ibrahima jeexalul jeexalagul. Ibrahima ne yéen da ngeen ne àjjana dëgg la, jëfalu leen ko. Koo dégg man Yàlla ma Yàlla may àjjana, moom kay àjjana ni mu neexee, jëfal ko, jëfalal àjjana. Àjjana ay wax rek bëggulu ko jib de. Sëriñ ne sëriñ bu mag bi daana wax ne àjjana du ñu boot kenn, maa ñuy tungom kenn di ko fa yóbbu. Sëriñ bu la garanti àjjana ci nga jëf lu la neex, wallahi nax na la. Àjjana kenn du ko garanti kenn, da ngay jëf la nga war a jëf, da ngay jëf lu baax, nekk ci li nga war a nekk. Ne ku tedd gi daana wax ne, ñu ne sëñ Absatu Jaxate naa ne sëñ bi daana wax ne sàkk leen lay ñu dimbali leen. Xam nga luy loolu? Ngeen nekk ci li ngeen war a nekk, ëllëg la ngeen manqué ñu sukkandiku ci loolu jàppale leen. Waaye tëdd fi nga tëdd, fu la neex dugg, lu la neex wax, lu la neex def, boo dee ñi garanti la àjjana. Ah, loolu yenent bi da ko garanti lu ay saxaaba. Fukki saxaaba yi yenent bi tànnoon garanti leen àjjana, dañoo xaw a dee. Te ñooñu kat bañ leen ko garanti te duñu nelaw de, dañoo rey seen bopp. Lu baax du jeex te kenn du tàyyi ci lu baax. Temps baa ngi bëgg a jeex. Xam naa bu ñëwee ñi eggali ci wax Ibrahima ji rek ñu continuer ko. Yal na Yàlla defal dégg, defal ñu topp. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Nañ delloo si xel yi rek, àddina jarut li. Nañ delloo si xel yi te ñëpp di ñaan jàmm, ñëpp nañuy ñaan jàmm. Wax naa ko ba may wax lii ca àjjuma yu yàgg, waxoon naa nañu góorgóorlu, ku attewul ku artuwul di nga atti. Waxoon naa ko bu yàgg, ba may wax loolu yàgg na, boobu xëy na fitna yi yëpp ñëwagul. Kon kenn ku nekk mbir mi def ko sa responsabilité bopp. Ku ne jàppal ne jàmm mën naa juddoo ci sa loxo. Ñuy wax jàmm tey def jàmm, te ko am sa njaboot ngay waxtaan ak ñoom. Nañu toog ci kër yi yar njaboot gi. Kenn ku ci nekk it la say sa wàll nga mën ko féete, yor sa kurus ñaan nga ñaan, ndax fitna baaxut de, wallahi fitna baaxut. Boo gisee ñii yee fitna dañoo xamul rek, waaye fitna amaana ñoo xam ne waxoon naa ko àjjuma jële lay xew seen réew yi, bu ñu sañoon dëkk fii Sénégal, ndax Sénégal Yàlla may nañu jàmm joo xam ne bu ñu fooyee ba jàmm googu ñu ñàkk ko, wallahi lii xew ci réew yi naar yi bu ñu dalee rek musiba am. Dëkk yi ñu jegee ci Afrique yi ne gis nga li dafay xew, ñoom ñàkk nañ jàmm, fi ne fu ne ñu ngi fay dugg, sonn nañ trop. Yàlla mu ñu Yàlla xañ jàmm jooju, Yàlla na Yàlla def jàmm. Te képp koo xam ne yaa ngi ëmb ay ci sa xol, ñun de duñ la ñaanal Yàlla alak la wala mu def lu bon, waaye ay yooyu bu ëmb sa xol Yàlla na ko ci Yàlla raxas ba mu set, ndax réew mi jàmm rek la xajowut leneen leneen lu dul jàmm. Lii ñuy wut nii wallahi jaru ko, waxoon naa ko bay weesu bi. Amaana nit dina yóotu loo xam ne gënul sax ci moom. Yàlla suñ borom rek moo xam li gën ci jàmm bi. Kon nag lu ñu yóotu rek nañ ko yóotu ci xel, yóotu ko ci dal. Lépp lu ñuy xeex di ko bëgg ñu jox ñu koy muy suñu àq, nañ ko xeex ci jàmm, nañ ko xeex ci dal. Amaana rek suñ borom yërëm ñu seet ak barke mi mag ñaan mag ñu baax ñi fi ñaan def jàmm. Loolu am nañ ci yaakaar, ndax Sénégal moom Yàlla beral na leen loxo de. Bëri na lu fiy xew, am na dëkk yu mu doon xew musiba dana fa am, waaye ku xool rek xam ne réew mi baatin mu ngi fi. Te Sénégal baatin na ko téye, loolu nañ ko xam de. Wallahi azim baatin téye na réew mi. Li fi xew lépp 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 te du mujjee du dul jàmm, ku xool xam ne am na beneen loxo bu téye boo xam ne ay loxo yu sell yoo xam ne téye na réew mi. Loxo yooyu nag Yàlla na gën a dëgër, Yàlla na gën a dëgër, Yàlla na jàmm dellu si, nit ñi dellu si seeni xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل عز وجل. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الناس، قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. يا أيها الناس، الفتنة النائمة لعن الله من أيقظها. أيها الناس، الفتنة هي أم الكبائر، الفتنة هي أم الكبائر والجرائم والضلالات، بسببها يذهب الدين والدنيا جميعا، أعصنا الله منه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنة كقطع الليل المسلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. لما؟ لأنه يبيع دينه بعرض من الدنيا قليلا، عندما يرضى أن يقتل النفس المحرمة بغليل من الشحة الدنيا، كما راه جميعنا في الدنيا في هذه الأيام. أيها الناس، الفتنة تتردى الأخلاق وتتجاوز الآداب وتزوع الظنون وتتحكم الأهواء. بالفتنة تقتح الأرحام وتكتسب الآثام ويعم الخوف والفقر وتسفك الدماء، كما رأيناه جميعا في هذه الأيام. أعاذنا الله من فتنة ومن موجباتها بجاه النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل العافية من أبر النعم وأمرنا بالمحافظة عليها لنتقى ضرار والسقم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس، قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، إن نعم المنعم الكريم على عباده خير معدودة، وأبوابه ما زالت إليه مفتوحة خير مسدودة، وأصنافها متنوعة غير محدودة، كما قال الله في القرآن الكريم: وإن تعودوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفورا. ألا وإن أعظم النعم نعمة العافية التي تعنى السلامة من كروب في الدين والدنيا والآخرة. فالعافية الدين سلامة المؤمن من فتن السبحات المضلة وفتنة الشهوات المعرمة، والعافية الدنيا سلامة من كل ما يقدر العيش الدنيوية من علامات والأسقام والأوجاع والأحزان، والعافية الآخرة سلامة من غضب الله تبارك وتعالى وناره ونيل رضوانه وجنته. قال الله تعالى: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أيها الناس، كان نبينا صلى الله عليه وسلم إذا أمسى أو أصبح لا يدع هذه الكلمات، كان يقول: اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، وأسألك العافية في الدين ودنياي وأهلي ومالي.
وكان شيخنا الخديم رضي الله عنه يدعو الأمة الحافية وما يصلح أحوالهم في الدنيا والآخرة، كما قال في بعض منظوماته: حط أمة المصطفى عما يجر لهم سوى العبادات واحسمهم من الصرر، واصرف لخيرهم الشيطان في أبد، ولتكفيهم كل من يسطو من البصر. وقال أيضا: حط أمة المصطفى عن كل مفسدة، ولترحم الخلق يا من جدهم بدها، واسق جميع المسلمين عاجلا، ثم قهم خوفا وحسنا عاجلا. أيها الناس، واجب علينا أن نعافس العافية في السنغال، واجب علينا وعلى كل المسلم أو مؤمن أو من لم يكن مسلما، واجب علينا في الرجال أو صاحب البيوت والأبناء والشيوخ والأمراء وجميع أهل السنغال، واجب علينا أن نعافس الحافية في السنغال، لأن من فقد الحافية، قال صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يعرف أو خمسة لا يعرفها إلا من فقدها، ومنها الحافية. من كان في العافية لا يعلم قيمته إلا أن يفقدها. أعاذنا الله من فقد الحافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وفتنة الوباء والحرق ما خرق والبرق ما شرق والكد الله جعلنا الله يكون. الله.